يقول في كتابه الكريم: إن الإنسان خلق هلوعا، إذا مسه الشر جزوعا، وإذا مسه الخير منوعا، إلا المصلين. أحمده وهو الحميد المجيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم، وأحثكم على طاعته. أما بعد، أيها المؤمنون الكرام، يقول ربنا تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. هذه الآية الكريمة بمثابة وصفة طبية من خالق الإنسان والعالم بخبايا نفسه، قررها سبحانه لكل عبد مؤمن يعاني من هموم الدنيا وأحزانها، ولكل من يعتريه القلق، ولمن اشتدت عليه الشدائد وألمت به الملمات، ولمن يواجه طغيان الطغاة ومكر الماكرين وعدوان الظالمين. إنها دعوة ربانية موجهة إلى عباده الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، يدعوهم إلى الاستعانة بالصلاة في مواجهة إلى الاستعانة بالصلاة في ما يواجهون من هموم الدنيا. وقد عمل النبي عليه السلام بموجب هذه الوصفة الربانية، وربى أهل بيته على العمل بها، وأرشد أمته على الفزع إلى الصلاة عند حدوث الحوادث العظيمة. فعن حذيفة بن اليمان قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر صلى. نعم أيها الأحباء، إن الاستعانة بالصلاة علاج فعال لمواجهة الأزمات والمصائب. إنها دواء ناجع في متناول كل عبد مؤمن. قال تعالى: استعينوا بالصبر والصلاة. Cant ñeel na Yàlla mi boroom bindeef yi tey boroom lépp. Mu ngi wax ci téereem bu tedd bi ne naka nit de ñu ngi ko bind ci ak ñàkk sago. Bu ko lu metti dalee mu saalit, bu ko xéewal dikkalee mu këpp, ba mu des jullikat yi, ñoom rekk ñoo mucc ci ñàkk sago googu ak tiit moom. Maa ngi koy sant te mooy ku santu ki di ku màgg ki, tey seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu dëgg ku dul moom Yàlla, wéete woon a nguuram bu ko kenn, tey seede ne sunu sang Muhammad ab jaamam la tib yónnentam. Yàlla sunu borom, nu lay ñaan nga dolli teraanga ki xéewal, dolli mucc ak barke ci sab jaam di sab yónnente Muhammad ak i ñoñam ak i saxaaba mboole seen. Maa ngi leen di dénk yéen jaami Yàlla yi, maa ngi koy dénkit sama bopp ak ragal Yàlla mu màgg mi, te di leen ñaax itam ci topp ka. Ginnaaw loolu, yéen way gëm yu tedd yi, suñu boroom bu màgg bi tabaraka wa taala mu ngi wax naan: yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen ñi gëm, istainu bis sabri wa salaati, dee leen dimbalikoo muñ ak julli. Aaya bu tedd bi, mbokku jullit yi, dafa mel ni rek ordonnance boo xam ne ki nga xam ne mooy ki bind nit te xam li nga xam ne moo nekk ci bakkenub nit, mooy ki joxe ordonnance boobu, moom subhanahu wa taala, jëmale ko nag ci bépp jaamam boo xam ne yaa ngi jànkoonteeg mettiti àddina, yaa ngi jànkoonteeg tiisi àddina. Jëme ko itam ci képp koo xam ne yaa ngi jànkoonteeg stress, ak képp koo xamante ne tartari àddina ak liy dale ci àddina mu ngi dal ci sa kaw. Mu jëme ko itam ci képp koo xamante bi ne yaa ngi jànkoonteeg ak néewal doole gu tukkee ci boroom doole yu beew yi, képp koo xam ne yaa ngi ragal, yaa ngi tiit fexekat yi ak tooñ ak tooñkat yi.
Mbokki jullit yi, aaya bu tedd bi woote la bu tukkee ci borom bu màgg bi, mu jëme ko ci jaamam ñi nga xam ne ñoo ko gëm te ci moom rekk la ñuy wakkiirlu. Mu di leen woo ci ñuy dimbalikoo julli ci jànkonteeg li nga xam ne moom mooy ittey àddina ak coonoy àddina. Mu jox jaamam yi ko gëm, moom borom bi subhaanahu wa taala, julli mu doon dimbalikukaay, doon ndëgërlaay ci ñoom, ci li ñuy jànkonte lépp ci ay metit, li ñuy jànkonte lépp ci ay jafe-jafe ak coonoy àddina. Ki nga xam ne nag mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, moom jiitu na ci jëfee lii nga xam ne mooy ordonnance bi nga xam ne mooy moom la aaya bu tedd bi làmboo. Moom jëfe na ko bu baax a baax, yar na itam ak njabootam, waa këram, ci ñu jëfee loolu, maanaam ci ñuy dimbalikoo julli ci li nga xam ne mu ngi dal ci seeni kaw ci ay tiis ak mettiti àddina. Digal na itam aw xeetam ci bu xew-xew yu mag yi dalee ci seen kaw, ñu jublu ci julli ngir dimbalikoo ko, ngir mën a dékku xew-xew yu mag yooyu, tiis yu mag yooyu. Jële nañu ko ci Xuzayfa bnul Yamaan, mu wax ne: kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza xazabahu amrun salla. Mu ne yonent bi, bu ko lu metti masaana dal, saa bu musaana jànkoonteeg aw tiis bu metti, la muy def mooy day julli. Axa kay, yéen soppe yi, dimbalikoo julli am paj la mu efficace ngir jànkoonteeg li nga xam ne moom mooy mettiti àddina ak jànkoonteeg tiisi àddina. Dimbalikoo julli, mbokki jullit yi, garab la gu efficace goo xam ne mu ngi ci loxo bépp jaam boo xam ne gëm nga Yàlla, nga xam ne doo ko jënd, doo dem di ko jëli ji fenn. Yàlla suñu borom moo la ko jox directement, digal la ne boo ko dee jëfandikoo ci mettiti àddina yi ak njaxari àddina yi, tiisi àddina yi, dina doon dimbalikukaay goo xam ne dina jeexital ci sa bakken. Ci loolu ci la Yàlla wax ne: istainu bis sabri wassalaa, dee leen dimbalikoo muñ, dee leen dimbalikoo julli. Barakallahu li wa lakum fi alqur'ani alazim wa nafaani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa zikri alhakim, innahu taala barrun jawadun ghafur. Alhamdu kullu alhamdi lillahi tabaraka wa taala, ahmaduhu hamdan kasiran tayyiban mubarakan fih, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd, ayyuha al ahibbatu almuslimun, wassalatu awnun ala sabri inda faqdi al a'izza, ay mawti insanin azizin alayh. Ruwiya anna ibna Abbasin radiyallahu anhu nu'iya ilayhi akhuhu wa huwa fi safar, fastarja'a summa tanaxxa an tariqi fa anaaxa, fa salla rak'atayni ataala fihima aljulus, summa qaama yamshi ila rahilatihi wa huwa yaqul: ista'iinu bissabri wassalaa. Wa amara sallallahu alayhi wa sallam man ra'a fi manaamihi ma yakrah an yusalliya, wa zalika saabitun inda Muslimin min hadisi Abi Hurayra, wa fihi: fa iza ra'a ahadukum ma yakrah falyaqum falyusalli. Wa fi xutbatihi yaqulu sayyiduna imaamullahi alayhi salaatu wassalaam: wa'lamu anna jimaa alxayri kullahu fi salaa. Cant gépp cant ñeel na Yàlla tabaraka wa taala. Sant naa ko cant gu bari, gu sell, gu barkeel. Seede ne amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul moom Yàlla, wéete woon a nguuram, bokk kenn. Seede ne Muhammad ab jaamam la, dib yonentam. Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga ki xéewal, dolli ko mucc ak barke, moo ki ñoñom ak i saxaabam mboole seen. Ginnaaw loolu, yéen soppe yi jullit yi, julli itim ndëgër lu waay la, dimbalukaay la goo xam ne dina dimbali nit jamono joo xam ne aw tiis wu mel ni ñàkk ku am solo, ñàkk ku cher ci moom dal naka, maanaam deet nit ku cher ci moom. Jamono boo xam ne rek nit ki deele na koo xamante ne ku cher ci moom la, julli dimbalukukaay la goo xam ne dina jàppale jullit bi ci mu mën a dékku Tiis wu mel ni deele ku cher ci yow. Solo nanu ko ne ki nga xam ne mooy Ibnu Abbas, yal na Yàlla gërëm ko, dañ ko tàgge frère am, fekk mu ngi nekk ci yoonu tukki. Nee na mu daal di dëpp, daal di wàcc yoon wi, yësal waruwaayam ba mu waroon, daal di taxaw julli ñaari rakk yoo xam ne guddal na toogaay ya. Topp nag mu soog a jógaat jëmaat ca warukaayam. Waaye ba muy dem, ba mu jullee ñaari rakk ya, ñaari rakk yu dal, yu dala dal, ba mu ca paree dafa daal di dox di jëmaat ci warukaayam. Waaye ba muy dox jëm ca warukaayam, mu ngi wax naan: "Istainu bis sabri wasalaam." Mu ngi wax naan: "Dee leen dimbalikoo muñ ak julli." Maanaam ba mu jullee ñaari rakka ya ba pare, dafa comme jàngalekat la, dafa wane ne la tax mu def ko mooy jëfe gu mu jëfee njàngaleem borom bi, santaane borom bi, jëfe gu mu jëfee loolu borom bi jox bépp jullit ngir mu koy dimbalikoo ci aw tiis wu dal ci kawam, lu mel ni deele ku cher ci yow. Te moom yonent bi tim sallallahu alayhi wa sallam digal na jullit bi, boo géntee lu la tiital, boo géntee loo xam ne neexu la, lu la tiital, nga julli. Kon julli itam dimbalikukaay la ci koo xam ne gént tiit nga ci nelaw, ndax gént loo lu la tiital, gént loo ragal, lu la neexul. Loolu itam sax na ca Muslim, ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko nettali, te ñëw na ca mu ne: "Iza raa ahadukum maa yakrah", ku gént ci yéen lu ko neexul, fal yaqum, na jóg, fal yusalli, mu julli. Julli googo dimbalukukaay la, ndëgër luwaay la ci dàq tiit ak ragal googu nga xam ne gént ga andi na ko ci yow. Kon daal maanaam mooy jullit bi, lépp loo xam ne yaa ngi koy jànkoonteeg ci tiit ak njàqare ak ragal ak fit wu dalul, bul tëdd bàyyeeku, bul découragé, bul topp stress bi ba bàyyi la nga xam ne mooy garab, la nga xam ne mooy mocc, la nga xam ne mooy saafara li ngay jànkoonteel, te mu jóge ci ki nga xam ne mooy ki la bind te gën laa xam, jox la ko, te mooy muñ ak julli. Moo tax ñëw na ci xutbam sunu sang Imaamullahi alayhi salaatu salaam, mu nuy bàyyiloo xel li julli ëmb lépp ci ay yiw ak i njëriñ. Mu ne: xam leen ne waalamu anna jimaa al xayri, xam leen ne mbooleem yiw yi yépp, kullahu fi salaam, mu ngi ci julli. Yàlla na nu Yàlla dollee xiir si jaamu ak topp ko ak ragal ko. Yàlla na nu Yàlla dollee muccal ci seytaane. Yàlla na nu Yàlla dollee jàmmal ci suñu réew mi. Yàlla na Yàlla dollee jàmmal julli di fu nu mën a ne. Yàlla na Yàlla wesaare jàmm ci àddina bi. Allahumma inna nasaluka mujibaati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salaamata min kulli ism wal ghanimata min kulli bir wal fawza bil jannati wan najata min annar. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabi al-akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala imamina wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i.